Si saaxibul fayd wal fuyudaat def ci Cheikh Al Hadj Malick. Warisa al imaama min al imaami bi kulli ma amara al imaamu min al imaam al asdaq. Ñeenti imaam la, imaam bu ci nekk bokkul ak moroomam li muy firi. Mu ne ka muddulijin wa muddalijin bi tashdidi daal, bokkul ak bi tashdidi laam. Waxuma wa mudallijin, wa muddalijin. Ka muddulijin wa muddalijin wa muarrisin gaadin yaruuxu wa aasifin mutasharriki. Ndeke yoo kaana alwali miqaatahu li lubaanatin wa yatuufu kaabata ilmihi mutawaffiki wa yajuulu min taqbili aswadi naylihi wa bi zamzamin min wa'dihi mutashaffiqi. Waaye bi tadarruin wa tarammulin wa tahabbubin labba bi daawatihi wa laysa bi muglaqi. Ñu bàyyi xel bu baax li may wax. Seyd Aboubacrine, bayit bu njëkk bi, muy vers bu njëkk bi, mooy warisa al imaama min al imaami bi kulli ma amara al imaamu min al imaami al asdaqi. Daf ñu ci présenté Cheikh Al Hadji Malick radiallahu taala anhu, niveau bi mu toll ci alxilaafa al uzma. Nee na yéeg na ba ak yi sommet boo xam ne am na ci maqam boo xam ne kenn mësu koo am ci nitu Yàlla yi. Nee na lu dul Cheikh Al Hadji Omar Fuutiyu. Cheikh Al Hadji Omar Fuutiyu, ba mu yëgee ne Cheikh Al Hadji Malick yor na maqam bi te mu ngi ci biiru waajuram bu jigéen, ca la génn réew mi dem Mali, xam ne ki war a mottali mission ma ngi ci biir waajuram bu jigéen, muy Cheikh Al Hadji Malick. Moom la ñu présenté ne niveau boobu la toll ba tax mu boot xilaafa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane gi. Mu ne warisa al imaam. Xam nga fi mu dooree sujet bi, verbe sujet complément, mais sujet bi sous-entendu la ci texte bi parce que doo ko ci gis, mais da nga ko ciy dégg. Warisa al imam, verbe ak complément, ani sujet am? Sujet bi daf ko nëbb, mooy huwa. Warisa fi'lu maadin mabniyun ala al fath wal fa'il damir mustatir taqdiruhu huwa. Warisa donn na, ku donn huwa moom Alaaji Maalik, ku mu donn? Mu ne al imaama Seydi Cheikh Ahmad Tidiane. Li mu donnoo Cheikh, fan la ko jëlee? Mu ne minal imaami, ci rasulallah. Mu ne boot gi mu boot xilaafa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, boot xilaafa Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Seydi Aboubacar Sy nee na daf ko prouvé. Ñu ne ko ci ban anam? Mu ne bi kulli ma amara al imaamu, ci lépp loo xam ne Yàlla santaane na ko ci Alquran. Imam foofu Alquran lay firi. Li tax mu boot xilaafa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, boot xilaafa rasulallahi, lay firndeel loolu, nee na mooy lépp lu Alquran digle, Alaaji Maalik jëfee na ko nu ko kenn jëfeewul. Lépp lu Alquran tere, Cheikh Alxaaji Malik bàyyee na ko nu ko kenn bàyyeewul. Sam Pap Mansour ne man maa fekke lépp, dundoog naa moom 22 ans, waaye sama bàyyi lam yaxtu qattu xutan fi umrihi li hawan wa kullu waqtin lahu fi nafsi tahdid. Sam Pap Mansour nee na Maag Cheikh Al Hadji Malick musuñoo teqalikoo, waaye nee na Alaaji Malick musul yëkkati pied droit, pied gauche am fecci ko te bànneexu bakkenam tax. Mu ne sama baay sax amul jot boobu, ndax nee na moment bu nekk nee na ma ngi poñe bakkenam ngir bañ mu bëtt frontière Yàlla yi, ndax la ko ca mën a fekk, tilka xududullahi fala taataduha wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsa. Yàlla nee na sama frontière yi bu ko kenn burle. Cheikh El Hadji Malick séenu ko ba di ko burle. Warisa donn na moom Alaaji Malick al imaama Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Lim ko donnoo fu mu bàyyi ko? Mu ne minal imaam yi ci Sayyiduna Muhammad. Anam bi mu ko prouvé lan la? Mu ne bi kulli ma amara, ci lépp loo xamee ne ni digle ne ko al imaamu alquran. Alquran jooju fu mu bàyyi ko? Minal, mu ne minal imaam yi ci Yàlla. Imam bu njëkk bi Cheikh, bi ci topp Rasulallah, bi ci topp alquran, bi ci topp Yàlla. Sëñ Babacar présenté ci bayit bi ne Cheikh Al Hadji Malick radiallahu taala anhu moo doon xilaafa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, tiim góoru Yàlla yëpp. Te loolu Cheikh Saad Abihi seedeel na ko keroog ba ñu dajee Ndakaaru julli korite. Cheikh Al Hadji Malick wàcc ci voiture bi ñëw bëgg a kàbbar, seen Cheikh Saad Abihi ci sàppe bi mu toog. Maalañ Malick ci modestem xam ne kii deretu Rasulallahi la, mu ñëw yëkkati kaala gi rang ko ko ne ko yaay deretu Rasulallahi, taqaddam, jiite ñu. Cheikh Saad Abihi jëlaat kaala gi kaala ko Alaaji Malick ne ko maay deretu Rasulallahi ci yaram weex, waaye yaay deretu Rasulallahi ci yaram boo xamee ne ni biir bi dafa weex tàll. Maalañ Malick dellu kër ga bind ko lettre di ko sant taxawaayam ci diine ji ak ci jullit ñi, ne ko salaamun aleykum haajahu l ishqu wal wud qad inxatta qadran indahu l misku wal ward. Yow Cheikh Saad Abihi, man Alaaji Malick maa lay nuyu nuyoo boo xam ne nii rus naa di la ko envoyé rek simplement. Non, non, li ma poussé ba ma lay nuyu nuyu bi, nee na sama xolu cofeel moo yëngatu jëm ci yow. Nee na cofeel bu mat sëkk. Kon nuyu bi ma lay nuyu rus naa la ko envoyé simplement, mais dama koy gëttal ak parfum, ak parfum bu naan misk ak warat. Cheikh Saad Abihi delloo ko nuyoo ne ko ala faiqil aqrani maliki dëhrihi yaaudu salaamun taaba laysa lahu xadd. Loolay coow li. Booy firi bul firi ala faiqil aqrani, jaar ak majruur la, misrau saani bi ngay dem ne yaaudu dana mu dellu, salaamun nuyoo bu mat sëkk, taaba boo xam ne tey na, laysa lahu déet di ko ñeel xadd, benn limite, benn daytal. Góor gi foo jëmee nuyoo bu sell boobu? Mu ne ala faiqil aqrani, ci joggete maasu góor Yàlla yi féete leen kaw. Ñu ne ko xamuñu ki ngay wax. Mu ne maaliki dëhrihi, nee na ki nga xam ne moom la ñu dénk jamonoom muy piloté góor Yàlla. Sëñ Babacar Sy loolu dafa junj, daf ñu présenté xilaafa Cheikh Al Hadj Malick ji mu bootee ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Boot ji mu boot xilaafa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, prouvé ko ci toppee Yàlla nu ko kenn toppeewul. Nee na am na résultat. Ñu ne ko lan mooy résultat bi? Mu ne kam mudd li jën wa mudda li jën wa muarrisin gaadin yaruuxu wa aasifin mutasharriki. Nee na Cheikh Hadj Malick bi mu installé Tivaouane 1902, nee na woote ci Yàlla ak ci Rasulallahi.
Nee na incarné gi mu incarné rasulallah yi, nee na ba woote ci Yàlla daf koy fàttali: wa azzin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijala wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Nee na bi Cheikh Al Hadji Malick woote ci Yàlla, woote ci rasulallah yi, nee na ci réew mi ak li wër réew mi, fu ne nit bàyyi na, bàyyi koo na fa. Comme nee na période at bu jotee, nit ñi di bàyyi ko ci gox yi fasante koy, ñii di war, ñii di dox, ñii di yéeg avion pour daje ca xaram ba, ca Makkatal Mukarrama. Nee na Cheikh Al Hadj Malick dafa incarné rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ba jël Tiwaawan, fexe ba Tiwaawan incarné Kaaba gi, Tiwaawan incarné aj. Période bi nit ñi di aj di dem Màkk, Cheikh Al Hadj Malick bi mu ñëwee Tiwaawan dafa incarné rasulallahi, fexe ba Tiwaawan incarné image yu Màkk. Ndax rasulallahi, Màkk ku ci nekk xam na ne barabu kéeféer la woon, tundu kéeféer la woon. Yàlla wàcce leeru lislaam ci rasulallahi, mu leeral Makkatal Mukarram ba nit ñi bàyyi ko fu nekk. Ku ci nekk xam ne ne Tiwaawan tundu ceddo la woon. Cheikh El Hadji Malick ñëw fa leeral Tiwaawan ba mu doon Madinatu Nuur. Sëñ Babacar Sy ne Cheikh El Hadji Malick incarné na rasulallah ba jëlaale Tiwaawan, Tiwaawan di incarné Makkatal Mukarram. Buñ dee aj, loo gis sa aj ga Alaaji Malick incarné na ko ci Tiwaawan. Pape Malick, yow mi dem Makk, gis nga avion yi ni ñuy naawee di jóge fu nekk di wàcc Makkatal Mukarram. Nee na nit ñi tamit noonu la ñuy takkee di laxas di jóge fu nekk pour ñëw Tiwaawan. Mu ne nit ñi nag façon bi ñuy ñëwee, mu ne kam mu dulli jin. Nee na bari na aji koo xam ne bi muy ñëw ci Alaaji Maalik dafa rañaan, mooy guddi la départ. Wa muddali jin, bari na koo xam ne nii nee na dafa njëlu. Wa muarrisin, nee na bari na koo xam ne dafa alt, mooy tukki dox ba yàgg nga noppalu, doxaat ba yàgg nga noppalu. Xaadin, nee na bari na koo xam ne bi muy ñëw Tiwaawan dafa xëy. Yaruuxu, bari na koo xam ne bi muy ñëw Tiwaawan dafa gont. Wa aasifin, bari na koo xam ne bi muy ñëw Tiwaawan dafa fétal, mooy koo xamul yoon, jóg rek topp benn yoon. Mutasharriki, bari na koo xam ne bi muy ñëw Tiwaawan dafa lakk, mooy ku jóg waxtu yu yoor yoor. Xam nga Màkka tey bu ñu ko dee aj, avion bi waxtu yu nekk lay départ, nit ña fay dem waxtu yu nekk lay départ. Mu ne nit ñiy jóg di aji Màkka, façon yi ñuy jógee yëpp, nee na ñiy ñëw Tiwaawan, nee na façon boobu la ñuy ñëwee Tiwaawan. Pape, est-ce que da ngay ñëw rek dugg biir Màkka rek def sa armal naan labbayka allahumma labbayka? Déedéet. Juróomi miixaat ñoo wër Màkka, juróomi barab yu wër Kaaba, yu wër Màkka. Ku ci nekk fa ngay armalee, defar say càngaay, sangu, dugal sa yéene, doo ko sañ a dugg Màkka naan labbayka allahumma labbayka. Pape, noonu la. Gis nga boo fekkee Madina nga génnee, yaa ngay armalee Zul Xulayfa. Juróom la de. Waaw kay, bu fekkee yaa ngi jóge Sham wala Misra, yaa ngi armalee fan? Al Juhfa. Bu fekkee yaa nga jóge ca, defe naa Najd, yaa ngay armale ci Xarnul Manazil, doo ko sañ a dugg ci biir Makka. Bu fekkee yaa nga jóge ca Yalamlam, bu fekkee yaa nga jóge ca Yaman, Yalamlam ngay mooy sa miiqaat, fa ngay armale, doo ko sañ a dugg Makka. Boo dof dofloo ba forcé passé ko dugg Makka, da ngay wëlbati kuwaat par force, sinon doo am aj. Bu fekkee yaa nga jógee Iraq, nee na yaa ngay jaaree ci buntu Zaatu Iraq, fa ngay mooy sa miiqaat, fa ngay armale doog a dugg biir Makka.
Leer na wala leeru? Alaaji Malick moom tànn juróomi dëkk yu wër Tiwaawan def ko ay miiqaatam. Kaanal wali miiqaatahu li lubaanatin. Pa bankal sa baaraam. Juróomi miiqaat la Alaaji Malick tànn juróomi dëkk yu wër Tiwaawan def ko ay miiqaat. Bi ci njëkk mooy kër Yoro Sadio.
Est-ce que ku yéeme nga.
Jël image de marque mooy Mamour Khoudia Sy frère am teg fa. Bala ngay yegsi ci Alaaji Malick ci moom ngay waajee doo ko dugg Tiwaawan. Mu jël sanc Pire teg fa góor gi Alxaaji Malick Sarr. Boo jógee Khombole ak la ca aju fa ngay waajee ci moom doo ko dugg ci Alaaji Malick. Nga jël dëkk ba ñu naan Kër Mbay Baabu, mu teg fa Mamour Bint Si. Foofu ngay waajee doo ko dugg biir Tiwaawan. Mu jël Njaawo teg fa Momar Anta Kebe, ci moom ngay waajee doo ko ñëw dugg Tiwaawan. Fu des jàmm gën, mu teg fa góor gi Mor Lo. Juróoma ngo, juróomi miiqaat, juróomi miiqaat ci Tiwaawan. Ah kay Pap, Makka boo duggee da ngay wër Kaaba gi wala déet? Da ngay fóon Xajarul Aswad, da ngay naan Zamzam. Boo duggee Tiwaawan, Alaaji Maalik incarné ne Tiwaawan ba mu niroog Màkkatal Mukarrama. Boo duggee Tiwaawan di nga fóon, di nga wër Kaaba gi, di nga fóon Xajarul Aswad, di nga naan Zamzam. Xoolal Pap, kaanal wali miqaatahu li lubaanatin wa yatuufu kaabata ilmihi mutawaffiqi. Boo fekkee Alaaji Maalik taalibe yi wër ko, nee na muy jàngale, nee na xam-xamam bu yëkkati boobu, bu yëkkatiku boobu, nit ñi wër ko di ko déglu, ñu ngi mel ni kuy wër kaaba gi. Alaaji Maalik mel ni mooy kaaba gi. Pape, lu ci des fóon Xajarul Aswad. Fóon Xajarul Aswad moo ci des. Wa yatuufu kaabata ilmihi lmutawaffiqi wa yajuulu min takwili aswadi naylihi. Nee na mayu Alaaji Maalik yi daa soppaliku. Nee na nit ñi ni ñuy wëree Alaaji Maalik ak mayam yi, yaa ngi dégg, ak di xencu mayu Alaaji Maalik. Nee na xencu googu ñuy xencu mayu Alaaji Maalik, nee na ñu ngi mel ni kuy fóon Xajarul Aswad. Nee na mayu Alaaji Maalik comme Xajarul Aswad. Lu des naan Zamzam. Mu ne wa bi zamzamin min waadihi mutashaffiqi. Nee na waaraate Alaaji Maalik gu neex gi, nee na borom xol yi nga xam ne dañoo maroon Yàlla, nee na Alaaji Maalik suy waaree, neexaayu waare ji, nee na dafay mel ni ndoxu Zamzam boo maree di ko naan te doo màndi. Nee na noonu la mel. Fam lu ci des labbayka allahumma labbayka. Mu ne bi tadarruin wa tarammulin wa tahabbubin labba bi daawatihi wa laysa bi mughlaqi. Nee na mag ñi bu ñu duggee Tiwaawan, nee na bi tadarruin da ngay gis duñ fa nangoo sol daal. Nee na am orma, duñu su nangoo sol garam bu Tiwaawan. Nee na wa tarammulin, nee na dañuy ñukk. Booy wër Kaaba gi dañoo bëgg ngay ñukk, mooy mel ni kuy daw te tànk yi du ñu kii noonu, sportif yi xam nañ ko, loolu ñukk. Wa tarammul. Nee na mag ñi yitte bi ñuy ànd ak Tiwaawan ak force bi, seen cofeel bi nga xam ne nii boo sàgganee sax da ngay gis mag mu la dóor épaule ndax cawarte gu muy yëg bu duggee Tiwaawan. Ci làmmiñu boppam, man xamoon naa Cerno. Jërëjëf, yal na Yàlla yokk leeram. Xamoon naa Cerno bu daan ñëw jumaa, ndeysaan, sunna lay jëf, lay doxal. Du dugg otoom, day dox ni yore yat bi lëkkaayu taalibe wër ko muy waaxu di ñëw jumaa.
Sëñ Ahmada nee na Ceerno dafa ne ko man day dinaay faral di def di septième jour ci koor gi, ma ànd ak li ma am lépp. Dégg naa ci làmmiñu sëñ Maodo si mu ne Ceerno buy ñëw Tiwaawan, li muy indi ci nit dana mat junniy nit wala lu ko ëpp. Nee na ñoom ñëpp lu weex la ñuy sol, boo leen séenee da ngay defe ne ay malaaka ñoo wàcc Tiwaawan. Pape, yaa ngi may dégg? Ne day mel ni ay malaaka ñoo wàcc Tiwaawan. Bés sëñ Ahmada ne ko Ceerno ne ko moom day ziar bi li ko waral mooy bés boobu mooy yawmul Qur'an, bésu alquran. Mu ne ko dañ doon seet nag bi ñu tollee pour màggal ko, dañ doon seet ana ban xadara moo gën a jege xadara Yàlla bi pour ñu màggale ko. Nee na mu gëstu ci mukashafa rabbaniya, nee na ñoo xamal ko ne ci dënd bi benn xadara mooy xadara bi nga xam ne digganteem ak xadara al ilahiya dara doxu fa. Réew zaawi Cheikh Al Hadj Malick dafa am buntu boo xam ne nii digganteem ak xadara ilahiya dara doxu.
فأبشر يا مريد بنيل شيخ فأبشر.